Bismillahi rahmaani rahim, dañ ko doon dégg, mais ñun biñ ciy dugg dañu ne combat bi dafa doon nelaw, yeewu na, ñëw na. Mais fan nga jaar ba taxawal Siteu ak Modou Lo? Loolu Sénégalais yi bëgg nañ ko xam.
Waaw, xam nga combat bi dafay nelaw moom. Loolu ci campagne de déstabilisation bi la bokkoon.
La bokkoon.
Ndax ñun ñu ngi def suñu premier jàkkaarloo en juillet, le 5 juillet, à la place du Souvenir. Bu nekkee combat buy nelaw rek, kon combat yi nelaw bari na. Ndax am na combat yi jege defaguñu dara.
Dëgg la.
Donc loolu dafa bokkoon ci benn campagne de déstabilisation, ñu xam ko. Ñu garder suñu sang-froid. Ñu xam Non, dérangé wuñu.
Defu leen dara, defu leen woon dara.
Parce que dañu xamoon fu ñu jëm.
Ok.
Aussi, quand on a signé avec le groupe Futurs Médias, vraiment ñu gis ne tey en 2 semaines rek combat bi yëgg na benn niveau bi nga xamante ne tey kenn xaaru ko woon. Te vraiment loolu moom mooy satisfaction bu ñu ci am.
Ok, léegi taxawal nga combat bi, aca yow dem nga ci promotion bi, mais combat bi lan moo la ci gën a neex? Maanaam ci combat bi ba tey mu jeex nii, lan moo la ci gën a neex?
Bon, pour dire vrai, lu ma ci gën a neex moom mooy ñaari mbër yi lu ñu livré ci biir géew gi, mooy réponse bu ñu jox tey sceptique yi. Loolu moom ma ci gën a neex. Dañoo wane ne ay gor lañ, ay garmi lañ. Que nekkuñ ci ay combine. Xam nga tey am na làmb bu ñëwoon rek, kenn ki jël tànk nit ki rek daan ko vite fait.
Ah, ñu ne
Dañ ne ah, waxoon nañ leen ko combine la, mais dañoo bëre, dañoo
25 minutes, ñaari 10, benn 5.
Loolu moom vraiment nekk na lu ma neex trop ci làmb ji.
Ah, loolu neex na la, mais wax nga li la neex, mais am na lu la ci metti. Te toujours yow da nga insister ci sceptique yi. Dafa mel ni yow dafa am benn défi boo xam ne da nga ko doon lancé, da nga bëggoon wax ni gars yi, li ngeen ne woon mënuma ko, li ngeen ne woon jàmbaar du ko def, jàmbaar def na ko tey. Tey enfin ñoo ngi nii toog, couronne baa ngi nii, organisé nañu te sur fond propre la ñu organisé.
Non.
Mel dafa am loo bëgg a wax.
Lamine, gis nga, il faut être fort dans l'adversité.
Bien sûr.
Àdduna tey dara yombul. Il faut savoir se battre, sinon dañ lay piétiner. Da ngay tëdd ñu jaar sa kaw. Donc ñun lépp lu ñuy def rek nañ ciy boole ngëm Yàlla.
Bien sûr.
Maa ngi koy wax un jour, am na ñu toogoon di woote naan làmb ji boo deful lii du am, boo génneewul lii du am, boo defee lii du am. Man leen kopp ndox du ma ko ci def. Te effectivement loolu laa maintenir.
Ah, defoo ci dara.
Kopp ndox defuma ko ci. Yàlla moo fi nekk.
Dëgg la.
Yàlla moo fi nekk, lu nar a am. Xam nga nit ñi dañoo gëm Yàlla te wóoluwuñ ko. Boo wóoloo Yàlla, tey li war a am ci loxo ci Yàlla lay jóge, jógewul ci keneen. Am na nag ñu Yàlla may, mais tey ku fëgg sa dënn, wax dëgg Yàlla da ngaa naagu, ndax lépp ci Yàlla lay jóge.
Mais bi nga ñëwee ba gis stade bi mu fees tel, lan nga yëg sa biir xol?
Non, da ngay kontaan, mais aussi du lu surprise.
Waaw.
Boo gisee popularité ñaari mbër yi, muy Siteu di Modou Lo, boo xoolee tey nu ñu mel ci popularité, nu ñu mel ci xolu sénégalais yi, loolu du la bett. Da ngay xam ne ay champion lañ, ay mbër yu drainer ay foule lañ, te aussi bon, vraiment ñoom loolu tey justifié na tey li tax tey ñu mën leen organiser.
Ok, man maa ngi gis par rapport ak loolu, defe naa ni coow li nga xamante moom laay dégg nii, je crois que ni bu dul Siteu, bu dul Modou Lo, am na ñoo xamante ni nii ñoom ñu ngi ñëw, mais yaa ngi ci yeneen combat, parce que les gens tant ñu ngi lay xaar boobu léegi, ñu ngi dégg mu ngi agité wu ci beneen côté bi, ñu ngi dégg Alburax mu ngi bëgg waxaale Modou Lo, ñu ngi dégg ay faire tournoi entre Eumeu Sène, Modou Lo ak Balla Gaye ak Siteu. Boobu ak léegi kenn déggu la, lan la? Yaa ngi liggéey ci suuf wala na nga bëgg a noppalu ko?
Waaw Lamine, di wax ne rek laam moom boo ci nekkee, quelquefois dafay laaj nag structure bi toog xool fu mu jëm. Vraiment instant yi on est libre. Amuñu benn combat bi nekk ñi nga xamante ni organiser nañ ko ci saison bi. Ñi ngi xool et normalement di wax ni rek, incha Allah, en principe le prochain combat de Modou Lo sera organisé par Jambar.
Ah bon?
Cela ne veut pas dire nag.
Ah, ça c'est de l'information, ça.
Cela ne veut pas dire que nag Modou Lo par la force Jambar lay bëreel, mais en principe le prochain combat de Modou Lo, Jambar moo koy tëgg.
Ah mais mbokk yi, kon ça c'est de l'information, ah, information génn na fii. Le patron de Jambar Production nee na en principe combat bi nga xamante ni nii moom la Modou Lo war a bërewaat, Jàmbaar la koy bëreewaatal. Fan nga ko teg?
Waaw, xam nga nag Modou suñu frère la, suñu lépp la. Aussi dañuy séq ay waxtaan yu bari. Tey bu ñu demee tey ba mu am leneen li nga xamante ni tey gën na ci carrière am, je serai la première personne buy toog ne ko: ah Modou, lii moo gën sa carrière, avancé ci côté bi. Mais d'après waxtaan yu ñu am, vraiment prochain combat moom Ku bëgg a bëreeg Modou daal, ci Jàmbaar ngay jaar.
Ku bëgg a bëreeg Modou, ci Jàmbaar ngay jaar. Cela veut dire que da ngeen di nekk en tant que manager wala yéenay tëgg combat am? Man loolu laa bëgg mu leer.
Waaw, man foofu laa lay leeralal.
Waaw, ok.
Ñun duñu manager.
All right, ok, waaw.
Bokkuñu ci staff Modou. Ñun, on fait la part des choses. Ñun, en tant que structure bi organiser ay combat, tey Modou Lo di mbër aussi, ñoom ay relation di wax ni rek c'est le roi des arènes, moom mooy xool ku mu war a bëreel, ku mu bëgg a bëreel. Mais prochain combat moom, incha Allah, maa la ko jox nii Modou, Jàmbaar la koy bëreel en principe. Mais nag xam nga lépp mën na changer.
Waaw, bien sûr, données yi mën na changer.
Données yi mën na changer, mën nañ dem ba ci kanam ñu waxtaanaat, ñu xam ne kat nañ def lii, lii moo gën. Waaye daal
Mais daal ba bi ngay toog fii tey jii nii, jàppal ni combat prochain combat Modou Lo, Jàmbaar moo koy organiser.
À 98%.
Ok, léegi Jàmbaar bu koy organiser, da koy organiser ci début saison bi wala fin saison wala lan? Parce que ñu ngi dégg ni roi bi dafa war a dem noppalu ko ji, ainsi de suite.
Non, ñi ñuy xool rek tey bu demee ba xool kan la ko làmb booleel ak amateur yi, ban làmb lañ bëgg, bu ñu waxtaanee kook bu ñu juboowee ñu.
Gaa yaa ngi wax digganteem ak Sa Thiès, gaa yaa ngi wax digganteem ak Balla Gaye, gaa yaa ngi wax revanche diggante Modou Lo ak nga xamante moom mooy Siteu. Yow, ban nga ciy dox comme am nga Modou ba pare?
Moom laa la wax léegi, choix bi ci Modou la nekk.
Ah ok, mooy choisir.
Moom mooy xool fu mu joxoñ rek, ñun ñu dem foofu waxtaan.
Sooy bu Jóob.